Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Koy def plusieurs yu bëri yoon. Yeah, ñuy bëggee structure yi nga xam ne ñooy ay secteur de développement yu nekk fii biir Njaareem, lu ci mel ni Dégg Jaamu Shop dirigé par Khadim Sarr, lu ci dégg Ciment Distribution, lu ci mel ni Thiam BHP avec ses maigres moyens mu ngi def li mu war a def. Donc ñun aussi dañoo am devoir ci dëkk bi, muy dañoo war a participer ci ambiance bi. Te ñun fépp fu ñu mënti dem si àdduna, Diourbel moo ñu ko gënal, parce que Diourbel lañ dëkk. Kenn waruñoo jël di ñu moom feneen, parce que fii bu ñu fi ñëwee, ñëpp dañoo war a xam ne suñu dëkk la ñuy ñëw. Donc maa ngi bëgg si yéen, parce que ñii nii, saa yu ma xoolee fii, fii dong mooy public boo xam ne su ma duggee si public bi taxaw di way, dinaa am ñoo xam ne mën naa jaar seen tur. Ma ni diw, kii diw la tudd, kii diw la tudd, kii gàkku la tudd, malgré que bandi la. Xam naa ko, xam naa gaa yëpp, ñëpp xam naa leen fii. Ñenn ñi ma màggandoo ak ñoom. Gis naa Ami Seck nga xam ne bokk na si ñi nga xam ne ñoo njëkk teg Express Communauté, ay Magita, ñëpp. Donc ñu nag yéen ñoo bokk ndey ak baay. Dama leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax, di bëggee suñu yaay Penda Cissé, di bëggee suñu yaay Khady Fall, ñëpp ñi ñëw. Ñu ngi leen di wax dinañ defaat yu gën a màgg yi.
Ci xol lañ ma génne. Yaakaar naa ni waxoon nañ ma ci gisaane mag yow a nar a màgget. Yow laay muñ a metti li ma mbëgg teg yow laay man, yow laay xool fàtte lépp lu ma metti. Billaay, dafa mel ni yaa ma gën ci dama laa xam sama bunt ci jeeku mag yow suñ bidiw dafa ànd li ma la yéex a xam rek laay réccu ci kaw. Yow la juumuma ci yow, xam naa ne yow la, yow la yaay sama bëgg la ngi yokk bis bu ne ba nga gënal ma sama bopp. Maag yow suñ ko naalu la mbokk man su ma teeloon xam ni foog ñu gaañ kon maay gaañ sama bopp. Ñaan naa Yàlla maag yow ñuy ànd nangoo di tax ba ku ne yore bant. Yow man juumuma ci yow, xam naa ne yow la, yow laa doon seet.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.